Ñëpp yal na Yàlla boole defal ñu sutura. Ñu ngi sant di gërëm. Comme ni ko Mamadou Nassir mi waxee, chef de village bu village commune bu village Kër Bakar bi it waxee ko. Baykat ñun wax dëgg Yàlla moyen lañ amut. Nangu nañoo liggéey li kii wax it wàllu jant bi, li nga xam ne moom la jant bi day liggéey. Ñun Sénégal am nañ chance am, suuf am nañ ko, waaye moyen lañ amut. Suñ demee bayee yëngatu suñuy pexe, day yëngatu suñuy pexe ba nawet bi wàcc, ñu dem ci marché bi, léeg-léeg nga fekk fa koo xam yow mi nga xam ne yaa bay gerte gi ba nawet wàcc, yaa bay sa xam sa tool, jënd sa engrais, bay ko ba xam ne fi ne gerte la, bàcc ba yóbbu ca marché ba, dem gis commerce baana baana bi ne ko loo maa jëndalee suma gerte gi. Loolu baykat rek la nag, dañoo amul moyen, amul jàppale, amul nit manko bu toll ni. Bu fekkoon ne amoon nañ benn manko bu toll ak ndimbal, baykat ci ñi ñoo ñee lay bokk, waaye du bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo yërëm. Te baykat bu ba nay wàcc ci lay gën a sonne, ba nga demee ba nga koy jaay fi ne biñ cee jànkuwante ndokk nag bi nga xamee ne fi ne kii ñëw na fi ak ku mel ni yéen, su ngeen ñu mënoon a dimbale daal balaa ñoo jënd gerte gi, gerte gi buñ ko bàccee ba xam ne jaay nañ ko fi ne buñ koy jaay, yow mi koy jaay yow la ñoo laaj loo ma mën, loo maa jaayee. Ngeen waxtaan ci ba déggoo ci, soo jaayee am ca dara. Waaye ñun da ngay sonn bu nawet ba nawet bi wàcc nga dem di jaay, daanaka da ngay faxasu. Coono bi ñu jànkuwante daal, ku ñu ci mën a dimbale comme lu mel nii nag, Yàlla dogal na ñëw ngeen fi, kon war ngeen mën a waxtaan ak nit ñi. Parce que man comme ni ñu la wax rek, suñ commune de Diagane Barka bi 23 villages yii, Mamadou Nassir mi wax dëgg Yàlla lim ci man ci pexey boppam mu ngi koy def, waaye kenn mënu dara, ñu ko nañ koy dimbale. Yéen it comme Yàlla dogal na lonk na leen ba ngeen ñëw fii, ba Yàlla dogal mu andi leen ci askan wi ñu wax te suñuy jafe-jafe dañ leen ko wax. Su leen ko waxee li ngeen ci man seen kéemtalaay kàttan ngeen jëf dimbali ñu ci. Loolu moom rafetlu naa ko bu baax a baax a baax. Li ngeen waxee rek moo ne li la bett nag daf lay man, waaye suñu dimbalee daal ba bu waxtu jotee, prix yi nga xam ne moom la ñoo jëndee gerte yi mu de prix yoo xam ne du wut baana baana bi bay ko Kaolack, yi bay ko Dakar, yi bay ko feneen, ñoom ñoo lay wax ne la lii laa la ko mën a jëndalee, nga ñu ne la tere ne la lii nga ko lii ngay jëndee, ñu jëndee ko si prix bu leen neex, ñoom bàyyi ko fa ba ñoom leen neexee ñu jaay ko seen waay wala ñu jaay ko ñu mel ni yéen. Xam nga loolu suñu loraange la. Alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla bu baax a baax. Comme yéen dikk ngeen fi nag ci heure yii ci jamonoom ñu ko waajal, ñu waajale ko ba bañ cee yeggee ngeen dimbale ñu ba buñ ci yeggee ñu mën cee am prix boo xam ne suñ ko jaayee dañ ci am lu xaw a tane ne tuuti suñu boor. Ñu ngi leen sant di gërëm, sant Yàlla. Man nag maa ngi tudd Alhaji Keba Cissé, de chef du village Kër Ba Kamansata, de président assistance chef de la commune de Diagane Barka ci 23 villages yi, président assistance chef de village de sept communes yi nga ci xam ne moo nekk ci arrondissement Djilor, de président assistance chef de village yi 364 chefs de village yi nekk ci département Foundiougne, 300 chef de village ak 63, 364, 664. Yooyu it ba léegi ñu dénkati ma seen baat. Kon ndokk bi nga xamee ne lii xew na fi, ma di woo ma ne ma dama bëggoon su ma sañoon nga ñëw fekkee ko, fekk na ma ci ay xat-xat, waaye ma dagg ko ndéeg ndax loolu jaral na ma ko. Waaw, ñu ngi leen sant, ñu ngi leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maanaam tey mën nañu bay, waaye bu mbay bi bu ñoree, suñ capacité ak suñ man-man dëgg-dëgg yeggagu ci transformation, conservation. Kon nag amaguñ ko. Léegi il faut ñu jéem a lëkkale ñii naka la ñu mën a def ba liggéey ba nga xam ne kenn ku nekk dinañ ci gis sa bopp. Loolu nag bu Yàlla dogalee ñu xalaat ko, bu ñu ko ñëwee fii dañ ciy waxtaan ak ñëpp rek, kenn ku nekk rek après nga sottante ko xalaat. Maanaam bu ñu amee li ñu gën a daal, parce que ñaar mooy am des fois, gerte mën na bañ am, prix bi yéeg, gerte mën na am, prix bi daanu. Yooyu yëpp ñu nekk di jàngat. Mooy tey boo xoolee tey lu mel ni ndaamaraas bi tey, wax dëgg Yàlla prix bi dafa daanu. Te léegi lan moo tax prix bi daanu noonu? Mooy adduna bi lu mu tëju. Tëju boobu moo tax mu daanu nii. Moo taxit nag gerte gi kon pour liñ ci bëgg ñu am ko, il faut dañu war a teel a jóg, teel ko waajal ba nga xam ne tey li ñu dal foofu mën nañu bañ a dal daal. Buñ ci waxtaanee rek, parce que léegi def naa lu mu néew néew am nañu benn temps boo xam ne un mois war na ko mat, boo xam ne tey lépp lu ñu bëgg a def rek mën nañu xool ci yan plan lañ koy waxtaanee ak nu ñu koy doxalee daal. Loolu daal wax dëgg Yàlla fii moom ñu nekkee gis naa ne naqariwul a ñëw. Te aussi wax dëgg Yàlla li fi nit liggéey mën na bëri, parce que gerte gi nii pour le moment ñu ngi ko doon def daanaka 3 mois wala 4 mois, waaye gis naa ne loolu mën nañ ko améliorer di ko def ay di ko am ci at bi ñaari yoon ba ñetti yoon sax, loolu war na mën a nekk. Parce que tey bu ñu jógee ko fii dama bëgg ñu dugg ci ngédd loolu. Ñoom ngédd li bu ñu ko xoolee xam ne lii moo fa manqué, loo xam ne moom da ngay ñëw rek yeggali la. Bu boobaa tey exemple daanaka ñu ngi mois de septembre, septembre bu buy jeex rek war nga mën a defaat beneen arrivage boo xam ne tey octobre, novembre, décembre, janvier nga récolté waat. Parce que affaire bi li koy def yëpp ndox la rek. Parce que boo demee ñoom seen dëkk yooyu wax dëgg Yàlla, xañ na am-am yi du ñu benn wala boog man-man yi, waaye ñun ni ñu toogee di xaar ndoxu taw bi ñoom xaaree wuñ ko noonu. Te aussi exemple yi wax dëgg Yàlla joxe nañ ko fii ci dëkk bi. Yaakaar naa ne tool bi ci yeneen aussi léegi amatul lenn lu ñu fay xaar, léegi moom amatul noor, amatul nawet, heure bu nekk rek ñu mën a liggéey. Moo tax daal loolu daal moo doon suñu yoon daal, dañ doon ubbi waxtaan boobu rek.
Ko bàyyi Ñëw ci ittee jàmbur. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñu ngi li sëñ Madi wax nii, Modou ñu ngi koy sant bu baax, ndax ci dëkk bi la dëkk te mu ngi defar. Waaw, bu fekkoon nga xam ne day defar liggéey di emale ci boppam itam, kenn du ko wax dara. Waaye mu ngi liggéey te bëgg na gune yi yëpp liggéey. Waaw, ndax mu ngi fi indi loo xam ne lii gune yi bu fekkoon xam nañ maanaam valeur bi, konoon sax liggéey bi dana gën a dox. Waaye xamaguñ ko nag bu baax. Te itam li tax xamuñ ko mooy moyen bi moom manqué. Waaw, loolu moom bëgg nañ ku ci jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, li mu wax nii, gerte gi buñ ko liggéeyee ba pare, ñun liñ ci xam mooy lu ñu rëndeeg lu ñu jaay rek. Te gerte du loolu rek lay jëriñ. Waaw, ndax bu fekkoon am nañ leneen luñ ko mën a liggéeyee te mën ko liggéey fii, su boobaa gerte gi dana ëpp valeur. Waaw, léegi daal lépp lu ñuy fii, lépp lu ñuy béy ci Sénégal, daanaka ñu ngi ko béy ci dëkk fi. Ñu ngi fi béy gerte, ñu ngi fi béy tamaate, ñu ngi fi béy kaane, ñu ngi fi béy kànja, ñu ngi fi béy batañte, ñu ngi fi béy naaje, lépp lu ñuy béy, mboq ak dugub ak yëpp ñu ngi ko fi béy ci dëkk bi. Waaw, te Yàlla dimbale nañu, mu ngi ñuy indil variété yoo xam ne yii dafay tax mu gën a développé, ndax andi na fi mboq yoo xam ne yii boo ko béyee, mboq mi day meññ lool te itam day gaaw a ñor. Ba tey itam andi na fi basi boo xam ne itam kasaalika naka noonu. Loolu mu ngi ñu ciy jàppale bu baax. Ñun li ñu xamoon rek mooy jël suñu jiw yi rek dem ci àll ba xotti dem. Waaye fi mu nekk nii mu ngi ñuy jàppale ba nga xam ne gune yi fi nekk ñu ci bëri demoon nañ Dakar, ñibbisi nañ. Gis nga kii nii Dakar la ne woon, ñibbisi na. Ay ñu mor ñu bëree bëri. Waaw, am na ñoo xam ne demoon nañ bitim réew sax, fi mu nekk toog nañ. Te bi mu ñëwee gis li nga xam ne lii moom la wone, moo leen tax a toog. Xam nañ ne lii lu am njëriñ la. Te la ñuy uti fële mooy liggéey am rek. Kon buñ ko mën a am fi ñu dëkk moo leen gënal. Kon daal ñu ngi sant leen bu baax, te itam di leen ñaan itam ngeen dolli ñu koy jàppaleel. Waaw, bu ngeen ko jàppalee rek jàppale ngeen ñu. Waaw, bu ngeen ko jàppalee rek jàppale ngeen ñu. Lii daal ñu ngi sant di gërëm. Allahumma salli ala
Ndax fa ngeen jógee ba fii, surtout ñi dëkku ci réew mi, fitna bu rëy la. Te xam naa ndimbal rek moo leen tax a dikk. Kon ñu ngi kontaan ci loolu, di leen masawu ci coono bi. Di leen xamal ne nag Nassirou mii gune la ci dëkk bi, waaye mag la. Ba ma njëkk a dikk fii, mu dikk ne dama bëgg a léem fii. Ba mu léemee léem bi, dama ko ne léem bii de wut xalal taxul nga def ko, bëgg gune yi liggéey moo tax nga def ko. Te man lu njëriñ loolu gis naa ko, ndax suma doomi bopp sax boo mu nga Jiwaalo jëlee naa ko indi mu dikk fii. Benn nawet la am fii ci tool bi, mu ngoro jabar. Loolu dele doo ma développé dëkk bi rek mooy soxlaam, waaye su toogoon Dakar it lam faa liggéey mënu ko liggéey fii. Kon nag waa dëkk bi xamal nañ ko njukkal lu rëy rëy, naqadi wu ñëw dimbale, ndax ay liggéeykat rek ñoo fi nekk. Te itam xamuñ fi yàq, koo xam ne kii day yàq, loolu moom xamuñ ko fi. Waaw, liggéeykat rek lañ fa xam. Ba fii gune yi sax li ci yëpp, man gune guy tux sax xaw ma ko, koo xam ne day tux cigarette, loolu sax man xawma ko. Kon wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di kontaan, di leen gërëm, di rafetlu seen yoon wi. Dañ ñaan Yàlla xàggal mébét yi, yokk fan, yokk wërsëg. Ku ci am leneen.
Ziar bu baax a baax, di leen masawu ci coono bi. Wax dëgg Yàlla, am nañ kontaante bu baax a baax. Am nañ fierté tamit, parce que kii doomu dëkk bi la, fii la juddoo. Génn dem ba gis àdduna ni muy doxee tey, mu ne lii am ci biti nag bëgg naa koo indi ci sama dëkk. Yàlla dogal depuis 2012 ba léegi, bu ngeen duggee ci dëkk bi, defe naa ne dëkk yi ñu wër amul benn dëkk bu gën a naat Kër Bakary. Dëkk bi yëpp, li ko wër yëpp ay garab la, grâce à moom. Wax dëgg Yàlla, jàppale na dëkk bi, jàppale na sax gox bi. Parce que tey suñ commune bi ni mu toll, 23 villages la. Defe naa ne ci communes yi gën a ndaw ci Sénégal ci la bokk. Waaye yaakaar naa ne dëkk boo dem ci commune bi rek, dugal na fa loxoom.
Dugal na fa dara.
Dugal na fa loxoom ba tey ay junni junniy ndaw ñu ngi xëy ci ndimbalam. Parce que moo ñëw fekk dëkk ba jigéen ñi dañuy xëy toog, buñ xëyee ndékki toog nañ, xale yu góor yi buñ ndékkee teg ataaya la ci def. Mu jóg ne ñëw leen ñu bay noor ak nawet. Ñëw indi ay pompe solaire yu am doole yoo xam ne 5000 litres ba léegi 13 000 litres sax indi na ko fi, installé ko, nit ñi di liggéey noor ak nawet. Loolu moo am ci gox bi. Gox bi yëpp, 23 villages yi nekk ci commune bi yëpp, loolu fi am. Ba tax na daal, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di leen sant yéen tamit, wax dëgg Yàlla, ci déplacement bi. Xam ne Sénégal lii rek moo ko mën a jëmale kanam, parce que li ñuy wax toujours, nit ñi dañuy toog fële. Tey boo demee Dakar tey, ñu ngi naan inondation yi, inondation lu ci nguur man. Nit ñi ñoo mën a jógee ci suuf màgg jëm ci kaw. Développement bi ci suuf lay jógee. Dëkk bu ne ña fa man dara, buñ defoon dimbale dëkk ba, tey Sénégal foofu lay jaar suqali. Waaye mbir mi du jógee ci kaw mukk wàcc, ci suuf rek lay jógee màgg. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Di kontaan bu baax ci teew bi ngeen teew fii ci wàllu loo xam ne dafay suqali gox bi, dafay suqali dëkk bi. Ci suba la ma Modou woo, wax na ma yéen a ngi fiy ñëw. Dama ñoom suñ ñëwee ay Simba lay ànd, suñ ñëwee dañu bëgg wax ci mbiram gerte gi ak ci ay yeneen daal. Ci laa oo sax boo laa gis Ablaye mi, mu ne Modou moo ko oo. Alaaji Jàng sax boo laa ko oo, moom itam xam ne moom itam ci affaire gerte rek laa yëngatu. Xam ne comme que affaire gerte la ñuy yëngatu, laa yëngatu ci, ñu ngi waxtaan ci mbiram gerte. Teewee ke baax na, ci laa ko oo. Yaakaar na Alaaji Kaam yi itam, yaakaar na ci la ko mu yaama di xoo, mu di ko teew. Xanaa bëggoon nañ di ko, su fekkoon nag teeloon nañ ko yoon di ko, nit ñi dañ gën a bëri. Waaw, ndax lii dafa soxlaal nit ñi lu bëree bëri bëri, dafa soxlaal nit ñi lool. Affaire gerte dafa soxlaal nit ñi lool, ndax dañooy bay gerte, da ko jaay par saako ci luuma bi ba mu jeex, ci daanaka doo ci am dara. Su fekkee ne am na ku ñu ci mën a dimbale, nga xam ne su fekkee suñ ko jaayee mën cee am dara, loolu ndimbal la. Waaw, loolu daal ñu ngi leen koy ñaan, ngeen jàppale ñu ci bu baax a baax, ba nga xam ne bii daal suñ ko bayee dañ ko mën a jaay am ci dara. Waaw, ci loolu nag moom yéen rek mooy yéen a ci mën. Yeneen secteurs yi nga xam ne moo ci des ci affaire grillage ak léem ay tool ak samp ay goutte à goutte ak yooyu yëpp soxla woon nañ ko. Kii nii lu mu ci man mu ngi koy def, lu mu ci man mu ngi koy def. Waaw, leneen lu ci nit def sax fa nga ko ci dimbale, waa moom mu ngi def lam man. Kon nag suba bëgg nañ ku ñu ci jàppale. Loolu daal soxla woon nañ ko lool, ku ñu ci jàppale ci mbir moomu. Waaw, loolu daal bëgg nañ ku ñu ci jàppale. Ñu ngi gërëm ñëpp nag, di leen sant, di leen balu xaq. Waaw, wax ñoom dañ ko xaw a mën wax bu baax, waaye ñu ngi lu ci dëng rek ci ñun la, waaye lu ci jub ci Yàlla la. Ñu ngi baal xaq, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Yàlla def na ne wër naa tuuti àdduna, dem naa Israël, dem naa Thaïlande, Europe tamit wër naa ko, dem naa xool ci ay tool. Daanaka même ñi ma lëkkaloo sax ñoom waa Israël, 2012 dañ fi waroon accompagner 70 projets agricoles. Loolu ci wàllu agriculture. Léegi nag mu dem ba ci ak mu am ay gàllankoor diggante Israël ak Sénégal. Léegi projet boobu daanu suuf, waaye nag ñu ngi dellu si waat. Parce que man sax sama wàllu bopp dem naa fa jàngi nu ñuy yare yamb, nu ñuy amee lem, nu ñuy amee yeneen meññeent yi nga xam ne yamb moo koy indi. Yooyu yëpp daanaka jàngal nañ ma ko fa. Ba léegi fu ma ne fi sax dañ ma accompagner, dañ ma jox xaalis naa former ay nit, ay groupement. Daanaka dinaa former ñeenti groupement yi nekk ci wetu région de Thiès. Bi ma xamee nag Nazir, ma ne léegi naa ñëw aussi ñu xool, ma xool tamit ni ngeen di liggéey. Daanaka benn ñële tamit bu ñu ñëwaatee tamit ñu xool naka la ñu ñëwee ba fii, parce que ñoom tamit dañuy jàppale ay nit ci wàllu mbay. Ñoom ñoo def li ñuy wax goutte à goutte, comme ni nga waxee léegi, du ñu xaar nawet. Ñoom dañoo def seen système rek pour lépp li nga xam ne dañ koy bay, dañuy am ndox, dañuy fexe ba am ndox mi def ko goutte à goutte. Loolu tamit def nañ ko ci Sénégal. Moo tax ma ne vraiment li ngeen di nekk ci def lu am solo la, te lii rek mooy jëmale réew kanam, mooy jëmale tamit gox kanam. Wax dëgg Yàlla, Nazir ku jàmbaar la. Man maa ngi apprécier bu baax taxawaayam, maa ngi apprécier tamit seen taxawaay, parce que nit tamit bu demee, nit dong mënul dem, il faut mu am ñu nekk ci gannaaw. Yéen tamit maa ngi apprécier parce que ay mag ngeen, mënoon ngeen ne déedéet, man dañuy toog, waaye yéen a ngi nii, yéen ñëpp ñëw taxaw pour mën a soqali seen gox, soqali tamit réew mi. Wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf, kontaan naa ci.